Ayca mbokk internet Damel Vision, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ci lu ngeen ne namm naa leen. Maa ngi leen di dalal nag ci li nga xamante ne si mooy seen actualité kawteef du jour. Mbokk internet yi, tey nag ñu fas yéene waxtaane kawteef bu nga xamante ne si ne nag mu ngi xewee ca Mbour, bi ci njëkk ci suñu ay kawteef bien sûr. Mbokk internet yi nag, kii ab ressortissant française la, maanaam moom française la, de nationalité française, mais nag mu ngi établir fii, maanaam mu ngi dëkk fii ci Sénégal, fële nag ca Mbour la dëkk. Mu ngi am nag 67 at, 67 ans. Ay dama dégg olof de, 67 ans la ndaw si am ndeysaan. Léegi nag moom ndaw si ci jëmam dañ ko doon agressé alors que mu ngi ànd ak benn xaritam bu nga xamante ne si tamit xarit bi sénégalais la, góor la aussi tamit, ma leb tur bi rek. Xaritam bi nag nee nañ bijoutier la, maanaam ci wàllum bijouterie lay yëngoog yooyu noonu. Mu ànd ak xarit bi nag ndeysaan, ñu daal dee dem fa nga xamante ne si ni nag mooy gap bu nekk foofu, maanaam banque yi nekk foofu noonu, mu retiré xaalis. Waxuñu nag somme exacte, mais retiré na nag xaalis bu baree bari bu nga xamante ne si ni nag daf ko def ci ab sac, daal di koy oddo, ànd ak xaritam bi ñuy dox di dem pour dem fa nga xamante ne si ni nag mooy centre bi nekk foofu noonu pour mën a añ ci benn restaurant. Ci noonee mu ànd ak xaritam bu góor bi nga xamante ne si bijoutier bi la ñu nekk di waxtaan di dox. Bi ñuy dox nag mbokk internet ba toll fi nga xamante ne si ni nag mooy ci cimetière yi rek, nee nañu ci lañ jékki-jékki rek benn moto ne jamet seen kanam. Moto bi nag mbokk internet yi mu ngi yeb ñaari nit, ñaari nit yu nga xamante ne si mënees nañ ay tout tànk lañ parce que du ñu ay mag. Bi mu yebee nag ñaari nit mbokk internet yi yu doon daw allure, maanaam moto bi di daw allure, ñu jékki-jékki rek freiné ci seen kaw. Xam nga rek ni ngay tiitee noonu rek, kenn ki daal di xëcc saagam bi, moom ndaw si française bi mu xëcc saagam. Bi mu xëccee saag bi rek ndaw si nag bañ, waaw, mu mel ni ab faatu bëgg xaalis rek ngatamu saag bi ne du bàyyi saag bi ndeysaan. Ki mu àndal xarit bi tamit moom il était sous le choc, maanaam dafa choqué woon, réagirul, mu ngi taxaw. Mais nag nee na borom moto bi nag comme ndaw si nangu la bàyyi saag bi, mu démarré moto bi. Bi mu démarré moto bi nag di diri ndaw si ci tali bi, ndaw si instant yooyu noonu su bàyyi woon saag bi sax mën na mbasoo, amaana xëy na loolu la doon sóor ba mu bàyyiwul saag bi muy direeku. Xarit bi mu ngi taxaw sous le choc, keneen ki yàpp nag beneen agresseur bi ci kaw moto bi, ñuy diri ndaw si ci tali bi, di diri ndaw si ci tali bi ba ndaw si fi mu ne nii hôpital la yeewu jee tellement que dafa sonnoon. Tuutee teewoon, waaw, tuutee tee musiba am, maanaam ci kaw gàttal ni ñu expliqué yëf yi. Nee nañ nag ci noonee ci la ki nga xamante ne si ni nag mooy bijoutier bi di xaritam taxawoon mel ni ku ximmali ko rek daw rek songu borom moto bi, parce que xam nga moto dina daw, mais nag bu amee nit ku nga xamante ne si yaa ngi am poids laxasu ci suuf doo mën a daw bu baax, te d'autant plus que moom mi doon dawal moo jàpp ki li nga xamante ne si mooy sac bi te ko xëccoog ndaw si, kon mënul woon daw ak vitesse. Li ci amoon mooy soit mu bàyyi sac bi ndaw si dem, soit moom ci jëmam mu dem moom kese sans sac bi, wala nag ndaw si bàyyi sac bi moom mu mën a daw à vive allure balaa nit ñi di ñëw. Te it nag ñu ngi woon ci mbedd te moto ni mu fàngaarale nit ñi commencé nag di dajaloo. Ci la ki nga xamante ne si mooy bijoutier bi di xaritu ndaw si daw rek songu ki nga xamante ne si mooy waaji, songee ko ginnaaw, ñoom ñëpp ñu ànd daanu. Bi ñu àndee daanu nag ndaw si daal di xëm. Léegi nag ci leen ñi nga xamante ne si ni nag ñooy nit ñi daal di ñëwee dimbali leen. Nit ñi nag ba ñu leen a wuutu see ñoom ñëpp daal di ànd, ci la ñu nag jàpp ñaar ñi commencé leen di dóor, mooy ñaari agresseurs yi. Mais fekk na boobu ndaw si moom xamatul fu mu nekk parce que boobu diri nañu ko ba mu sonn, yaram bi commencé di yàqu parce que tamit mag la, am na 67 at, 67 ans la làkk, kooku kon du xale, amaana te ji yaramam gën na fragile. Ci noonee nag mbokk internet yi lañ leen commencé di ñamal ay voilà pes doq ak yooyu noonu, ñu woo police. Police nag bi mu ñëwee daal di jël ñaar ñi nga xamante ne si ni nag ñooy agresseurs yi, daal di leen di yóbbu ca poste ba ngir ñu commencé li nga xamante ne si nag mooy enquête bi. Waaye nag ki nga xamante ne si mooy xale bu jigéen bi moom hôpital la mujjee yeewu ndeysaan, moom soxna si hôpital la mujjee yeewu parce que dafa nekkoon en état bu grave daal, dafa sonnoon trop, amoon ay blessures yu grave a grave, ñu jël ko nag yóbbu ko hôpital. Loolu nag mu nga xewee fële ca Mbuur. Mbokk internet yi, fi mu ne nag mbir mi mu ngi ci loxol yoon. Ndaw si mu ngi nekk en état de convalescence, wéragul, amaana porté nañu plainte, def na déposition, mais nag comme instant yi wéragul, kenn entendre gu leen. Ñi nga xamante ne si tamit ñooy agresseurs yi, kenn waxagul lu jëm ci ñoom, ñooy nag ñu ngi leen placé en garde à vue pour mbokk internet yi nag mu mel ni que li ñu mën a jàngatee ci mbir mi bari na loolu, parce que tamit cupide moo tax ñu jàpp ñaari ñi nga xamante ne si ay agresseurs lañu, mais amaana bi ndaw si ngatamoo ci sac bi, ñoom ñu ngatam rek, ñu seen nit ñi di ñëw, mënoon nañoo wàcc sac bi ñu daw, mais nag dañ ni coûte que coûte dañu yóbbaale.
Li nga xamante ne si mooy saagu xaalis bi moo wundu tey jii nii ñu jàpp leen, dóor leen ba ñu ne waale, ba pare nag ñu daal di leen di yóbbu fa nga xamante ne si ni nag mooy kaso bi. Amaana nag am na ñu bare bari dañu jàpp ni que ndaw si dañu koo jaay, maanaam nag dañu koo yoole, daal di nekk voilà, est-ce que tamit du xarit bi mu àndaloon? Am na ñu bare bari lu ma gis commentaire yu mel noonu sax, est-ce que du peut-être xaritam bi moo ko boole? Mais man jàpp naa ne que xaritam bu ko boole woon tey jii du ko sauver, dina def le tout ba mu bàyyi saag bi wala yu ni mel daal. Waaye it am na ci ñu nga xamante ne si mën nañ ni que ñooñu dañuy taxaw ci gab yi wala ci banque yi, mooy agresseurs yi rek, pour au cas où ñu gis ku nga xamante ne si leer na leen ni kii xaalis la jël rek, xamuñu xaalis bi nu mu toll, mais rek juste ñu bëgg koo jël. Ndeysaan, mu fàttali ñu li nga xamante ne si nag mooy agression ba amoon na ca Wakam yàggul dara, mooy borom 100 millions yi, ki nga xamante ne si dafa retiré woon 100 millions yi dugal ko ci sac bi, ñu dogale ko. Moto la woon aussi tamit, ñu dogale ko, dóor ko ba mu ni waalee, yàq motoom bu bees, jël li nga xamante ne si mooy sac bi defoon 100 millions yi. Loolu ba enquête demee ba tollu ndox tollu ci baat, bañ ci xuusee ba sori, dañoo mujjee xam ne que ku ko jege moo ko boole woon ay agresseur ngir ñu agressé ko. Ku ko jege sax te nekk tamit jege ki nga xamante ne si nag mooy borom multiservice bi ci jëmmam. Dama xamatul ndi jaayu kan la ci ñoom ñaar, mais ku leen jege sax, xamoon date, xamoon lépp, doon liggéeyandoog ñoom, mais frustré wu par le fait que responsabilité yi ñu jox xale bi te moom joxuñu ko, moo taxoon mu commandité li nga xamante ne si mooy agression boobee, daal di yàqulu doomu jàmbur. Ba ñooñee noonu sax nag daal di agressé woon ki nga xamante ne si mooy waaj, mu joxoon leen lieu, joxoon leen date, joxoon leen heure. Kon xam nga kon agression bi dafay daal di yomb. Amaana tubaab bi nii ñu ko def ñu tey ji ci loolu la ñu sukkandiku, parce que nag nee nañ xaalis bu baree bari la retiré woon, daal di koy def ci li nga xamante ne si mooy saagam. Kon tey jii mën nañoo def première thèse que ni dafa am ñu ko yoole, daal di joxe date ak heure ba gars yi xaar ko foofu. Mënees nañ ni que par coup de chance la gars yi taxawee woon foofu noonu pour agresser ko et que par coup de malheur ci moom. Loolu tamit mën nañ koo jàpp, mën nañoo jàpp ni que tamit ku ko jege la, xaritam wala keneen ak keneen. Lu ci mënti am rek, mbokk internet, fi mu toll nii nag mbir mi mu ngi ci loxol yoon. Waaye li ma leen di wax rek, doylu moom lu dul doylu moo ko daal di gën a amaana tey jii ñooñu bu ñu wàccoon sac bi tey ji mën na leen fekk ñu daw ba sori, mais nag dina nekk tentative d'agression ba tey. Mais fi mu toll nii perte nga dis muy sac bi, perte nga les muy sa liberté. Mbokk internet yi, mu ngi noonu daal. En tout cas yëf yi nag mu ngi ci loxol yoon. Bu fekkee nag am ngeen ci dara lu ngeen xalaat rek, njortu que ni moom moo tax dañu ko boole wala daa tombe, bindal leen ma ko ci commentaire yi, parce que nag li ñuy gis lii bari na trop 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 ci réew mi, mbokk internet yi. Waaye nag mbokk internet yi, li ñuy gis kawteef bi ma jëmaat tamit bari na lool ci askan wi. Li ñu koy gis bari na trop, muy coowal détournement xaalis yii bari na trop ci réew mi. Kii nag 47 millions la détourné, mbokk internet yi. Xanaa loolu kawteef la, 47 millions yoo xamante ne si nag moom ab responsable la ci wàllum programme, mooy programme ONG yi nga xamante ne si ni dañ koy amal ci sous région bi ngir dimbali nit ñi, ngir gën a sukkali nit ñi. Moom ci loolu la. Nee nañ nag moom O Diop la tudd, moom haut responsable la ci programme de gestion du littoral africain, maanaam lu nga xamante ne si nag sous région bi yépp la. Léegi nag ci programme yooyu noonu dañuy yëkkati ay xaalis di ko jox ñi nga xamante ne si ni ñooy liggéey ci biir programme yi. Léegi suñu ko joxee ñiy liggéey, ñooñu suñu demee def ci li ñuy def ba pare, bu fekkente ne dafa am ku ñuy dimbali wala dara lu ñuy financer par exemple, wala forage, je sais pas, wala courant wala leneen lu nga xamante ne si dañ koy financer, dañuy jël xaalis ñu def ko ci. Léegi nag xaalis yooyu day des ay mëcc, ay weccet yu sew. Léegi weccet yu sew yooyu nag muy des, moom O Diop mii la ñu chargé woon à ce que mu koy dajale. Bu ko dajalee mu koy yóbbu ci banque bi nga xamante ne si ni nag ONG bi ñoo ko moom, ñu daal di ko fay dugal. Mbokk internet yi nag xaalis boobu noonu nit ñi doon dajale wala doon desal di ñëw di ko verser pour moom mu dem verser jiwaat ko, ndekk moom xaalis boobu nag mu toog ab diir di ko téye, mu di ko téye, di ko téye ba mu toll nag ci 47 millions 205 mille francs. Mu di ko téye, di ko damm ci poche am, di ko luxur njuuj, xaw ma nu mu ko doon def noonu daal, ba xaalis bi daal manqué lu toll noonu. Léegi nag waa banque bi si jëmmam wala waa programme bi si jëmmam nag, ñoom bi ñu gisee ni que ni daal am na lu nga xamante ne si manqué na ci seen koppar, ñu décidé def audit. Bi ñu defee audit, maanaam nag ñu saytuwaat li nga xamante ne si mooy finance yi, xoolaat, jël ak louche, maanaam nag di ko saytu millimètre par millimètre, di ko xool ndànk-ndànk. Ci lañ gis nag am na benn trou bu ci nekk bu toll ci 47 millions 205 mille francs. Bi ñu ko defee nag devant le fait accompli, maanaam nag ñu ni ko diw, mu ni naam, ñu ni ko yow de yaa yoroon wàllum lii, te lii de manqué na ci, dugg na fii, génn na fi. Mun leen ah, ñu ni waaw. Mu dem nag génnee ay papier wam, ay preuve am, ndeke par preuve yëpp daf ko daal di falsifié. Waaw, te preuve yi moo ne am na turu banque bi ci kaw, Waaw, am na li nga xamante ne si ni nag mooy ay reçu yoo xamante ne si aussi tamit dafa ne moom lu mu la recevoir, alors que reçu yooyu aussi tamit ay faux la. Xam nga rek réew mi moom fi mu ne nag lu fi waay di def rek na ko daal di xam, parce que nee naa leen nag jamono ji xarala yi xarañ nañ xarañ goo xamante ne si loo fi falsifié dinañ ko xam, te it loo fi wax lu dul dëgg it daañu ko xam, loo fi def na nga ko daal di xam, mbokk internet yi. Ba tax na nag moom ci jëmam, ndeysaan, bi loolu amee nag ba mu indi faux papier yeeg yooyu ba ñu xam ne que ne nag du dëgg, ci lañu ko daal di porter plainte. En tout cas nag dinañ ko toppee faux et usage de faux, surtout nag écriture privée yi nga xamante ne si ni nag écriture de banque la, te nag daf ko daal di falsifié. Loolu noonu yëpp ñu ngi ko koy toppee. Mbokk internet yi, mu nekk nag lu nga xamante ne si dañu koy gis lu très fréquent, surtout nag jëmal ci ONG yi nga xamante ne si nag wàllum aide la, maanaam nag aide yu nga xamante ne si nag day jóge extérieur di daanu si ci réew mi. Dañ ciy nemmeeku que ni nag à chaque fois rek ñi nga xamante ne si ñoo nekk à la tête wala ñoo nekk ñoo dox seen digg ak askan wi, dañuy jëm di xool nuñ dammee dara seen poche wala nuñ ci utee dara wala rek nuñ ci njublangee dara, di ci triande dara pour li nga xamante ne si mooy xaalis boobu bañ a dem à ses fins. Gis nañ ko fi lu baree bari. Man ku ci jëmam ku nga xamante ne si dafa doon liggéey ci association yooyu, man moomu mës a wax, nee na association boobu noonu nag mu nga woon fële, wala gars yi ñu ngi doon jóge fële ca Amérique. Fañ daan jóge nag fële ca Amérique, xaalis ba fa la daan jóge, lépp fa la daan jóge, maanaam aide bi fa la daan jóge doon daanu si ci réew mi. Ñoom ñooñu nag dañu leen woon nañuy dimbali nit ñi, waaw, nañu dimbali askan wi, di xool di gérer aussi ñi nga xamante ne si ni nag ñooy meeru natt yi, maanaam avec yi. Voilà, ñoom avec yi lañ leen waxoon nañ leen dimbali di leen financer pour ñi nga xamante ne si nag ñooy femmes yi ñoo am autonomie. Ba tax na nag ci autonomie boobu noonu, autonomisation des femmes yooyu noonu, ci la projet bi daal di taxaw woon. Léegi dañ doon jëlee xaalis bi fële, daal di former ay nit, jox leen ay tablette. Bu ñu leen joxee ay tablette ngir ñuy dugg ci dëkk bi di def ay recensement, di liggéey. Bu liggéey bi nag demee ba yemb, ñu financé ñi nga xamante ne si nag ñooy maire yooyu, ñu commencé di lebalante seen biir, di am ay intérêt ba projet yi di jur ci leneen. Moom ci loolu noonu la doon liggéey, moom ndaw si ma expliqué li bi muy liggéey nag ci loolu. Mbokk internet yi, nee na ma tablette yi ñu leen jox 25 000 sax jaru ko, alors que ñi jóge Amérique ñu ngi leen joxoon ay tablettes yi gën a cher ci tablette yi. Bëgguma citer marque, mais tablette bi ngeen jàpp ne moo gën a cher ci kii te gën a fluide te gën a baax rek, mu ngi doon gën a mën a capter réseau. Mais ñoom ñu ngi leen jox ay tablettes yu bon a bon a bon, parce que te responsable yi ñooy def loolu. Ñoom ñooy jël tablette yooyu nga xamante ne si ñoom lañ leen jox, daal di koy denc, jënd yu 25 000 jox leen ko ba pare si nag di leen yoreel ay weeri weer yoo xamante ne si duñ leen ko fay. Te ñoom leer na leen ba leer Yàlla ni que ña nekk fële ci américains yi amuñu caaxaan, dañuy yëkkati seen xaalis ba mu mat ñu jox leen ko. Mais responsable yam yi nga xamante ne si ñoo dox seen digg ak ñooñee, ñoo yor xaalis bi di ko damm ci seeni ay poche, di ko dugal fu nga xamante ne si ñoom ñëpp yor nañ ci ay kër yu ne boy. Nee na koo ci dem këram bu la nee toogal doo toog, nee na ku ci gaare otom bu la nee duggal doo dugg, tellement luxe bi ci nekk. Alors que ñoom ci jëmam ñi nga xamante ne si ñooy def liggéey bi, di dugg ci fin fond village yi, di recenser, di xool, nee nañ duñu gis dara, duñu gis pay. Dañ leen di tegale presque 6 mois ñuy topp ci seenu salaire, duñu leen nangoo fay, te ñemewuñ koo kaas, mënuñu ko def fenn, parce que boo ko kaasee ñu génne la, jël sa morom bu nga xamante ne si ni nag mooy nangu li nga xamante ne si yow doo ko daddee nangu. Sénégal nag war nañoo xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne si ni nag mooy liggéey yi, anam yi ak li nga xamante ne si daal mooy dox sa digganteeg nit ñi. Àq yu sew yooyu noonu ngay xeeb lu baree bari la, parce que 47 millions 205 mille francs nga yaakaar ne que ni yow mi boo ko lekkee daf lay rees comme ça nii rek. Ñii sax buñ la jàppaloon amaana mën ngaa xalaat li nga xamante ne si ni nag mooy jugement dernier, mbokk internet, parce que xaalisu réew mi la, moom moo ko. Bu dul xaalisu réew mi du sa xaalis yow, n'est-ce pas? Xaalis la bu nga xamante ne si dafa am destination finale, te boo ko dugaloon ci destination finale am, mënees nañ ni que yaa ngi participer ci li nga xamante ne si mooy avancement réew mi. Man nag jàpp naa ni que jikko yi la ñu war a gën a defar bu fekkente ni dañoo bëgg li nga xamante ne si mooy souveraineté. Waaye ñu nga xamante ne si amuñu ngor ci alal, bu ñu tiimee alalu dunya bi rek jàpp ni que ñoom ñoo ko yeyoo, di tibb di tibb comme pas possible. Man jàpp naa ni que loolu noonu mënul doxal réew, mbokk internet. Il faut ñuy jàppalante, te ni ñuy jàppalante rek mooy daal di jub, te nga xam ne que 47 millions yooyu ngay tibb, yow yaa ngi sant Yàlla suñu borom. Am na ñu bare bare ñu ko soxla. 47 millions yi amaana 1000 personnes la ñu ko war a séddale, même bu dee ku ne junni nga cay am nga suturlu ci, même bu dee ab jour bu nga xamante ne si moom ngay jëndee ceeb, parce que ndimbal la, te ndimbalu daanu si ci réew noonu lañ ko war a mën a séddalee. Mais da ngay gis ñoo xamante ne si nii tey jii nii soxlawuñ benn ndimbal, mais ñooy njëkk a bindu ci liste ndimbal yi fii ci réew mi. Bari na fi aide sociale bi nga xamante ne si ñoo ngi ko doon joxe 5000 chaque weer, da ngay gis à chaque fois nit ñi di ci bindu comme pas possible, te soxla wuñu ko. Heure bu ñu xëyee ñu ngi sant Yàlla. Ñii nga xamante Ne si ni nag tey jii nii ma daanaka ñoom it ñu ngi sant Yàlla bu baax, mais nag seen loxo jotul seen ginnaaw, wala bu ñu reeree du ñu añ, wala bu ñu añee du ñu reer, wala bu ñu ndékkee du ñu añ. Ñooñu noonu ñoo ko gën a yeyoo. Da ngay gis à chaque fois ñu ko gën a yeyoo, parce que tamit nit lu mu am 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 na koo la gën a am, waaye nit lu mu ñàkk ñàkkit am na koo tane. Ba tax na ñi ñàkk ñi moo taxoon loolu di jug, mais ñoom ñi ci jëmmam ñi nga xam ne ñu ngi sant Yàlla, ñoom ñooy jël yëf yi daal di koy aakimoo, daal di koy jël, jëlee ko dënn, xam nga, di jël affaire yi yaakaar ne comme ça nii rek lay daal di mujjee ba fin. En tout cas moom ci ay falsifié document la mujjee, te falsifié document tamit li nga xamante ne si nag mooy délit la ci réew mi. Ba tax na nag moom mu ngi ci loxol yoon, ñu xaarane nag fu wànnent di mujjee ki gëtëm. Lu ci mënti am rek, mbokk internet yi, dinañu ñëwaat ci li nga xamante ne si ni nag mooy boobile coow. Muy deuxième kawteef bi nag, mbokk internet yi, ñu fas yéene waxtaane suñu troisième kawteef bi nga xamante ne si ni nag moo daal dee xew, muy nag li nga xamante ne si ni nag moom la ñu gisoon ni que moo daal dee xewoon, te waa ji nag daal dee rayoon jabar ji. Waa ji nag moom daal dina génn nag daal di wax. Waa ji taximan la, moom mu ngi am 59 ans, mu nga xewoon nag fële ca Gueule Tapée, ñu naan ko MH Diallo. Moom nag dafa rey jabaram. Waaw, bi mu reyee jabar ji nag coow li bari na lool, parce que nag rumeur yi jot a génn muy dëkkandoo yi daal di ñëw, nee nañ nag c'est pas la première fois mu koy jëlal paaka. Famille jabaram sax newoon nañ ko na ñibbisi, parce que daal kii dafa violent ak yooyu noonu. Xam nga rek si réew mi moom sëy yi nag amaana benn neexu ci, waaye nag tanante na, waaye nag sëy buy yang moom koo ko gis ku ne di nga ko xam. Dëkkandoo yi amaana nag loolu la ñu seetlu, te dëkkandoo yi tamit la ñu wax ne que loolu lañ ci am mooy bi xale bu jigéen bi yuuxoo, ñoom ci la ñu daw fëllëxoo, xam ne que nag ne jàmm amul. Bi ñu nee jàmm amul nag ci la ñu génn, jëkkër ji bëgg a daw, ñu tëj bunt bi. Moom xale bu jigéen bi ñu gis ne que nag jam nañ ko ci loxo, jam nañ ko ci tànk, waaye it beneen jam-jam bi ñu ko jam, jam nañ ko, xamuñu ci biir la, xamuñu fan la, mais deret jàngay sar di nàcc te mënuñu ko woon a nag daal di arrêté. Yamuñu ci loolu, ñu jël xale bi woo sapeur pompier. Laata sapeur di ñëw nag am na ñu ni deewoon na, am na ñu ni nag en cours de route la dee, wala ba mu yëgee ca l'hôpital la daal di deew. Mais li xew digganteem ak jëkkëram réellement la ñu waxul, parce que nag bi ñu tëjee bunt bi ba police nag jël si ki nga xamante ne si mooy jëkkër ji, bi ñu demee dañoo def li nga xamante ne si mooy enquête, daal di def li nga xamante ne si nag mooy procès verbal. Ca procès ba nag ca la jëkkër ji daal di wax li ko metti. Ñu ni ko lan moo la metti? Mu ni nag moom dafa daal di fekk jabaram ak benn góor, parce que nag dafa daal di wàcc. Bi mu wàccee ci mardi bi di ñibbi si biir këram, bi mu ñëwee nag nee na mu daal di dem jubal néegam direct, daal di amaana deful bruit. Nee na nag bi mu demee jubal néegam ca la fekk nag xale bu góor bi ak jabaram ñu nekk di fóonante, ngeen baal ma ci kàddu gi. Xale bu góor bi moo wax loolu, muy jëkkër ji, am na 59 ans nag, taximan la. Ci noonee nag nee na daal loolu moo ko metti nag. Xale bu góor bi tamit daal di jug jaay ko doole. Nee na xale bu góor bi jug rek bëmax ko, daal di génn daw. Waaw, nee na xale bu jigéen bi nag bi mu xale bu góor bi mu dawee ci la coow ak jabaram ba jam daal di cay am. Ba jam amee ci la yuuxu, dëkkandoo yi daal di ñëw. Moom loolu la wax. Amaana nag Sénégal bari na fi ñu nga xamante ne si dañu lay rey ba pare tilimal la, rey la ba pare saltel sak der, parce que xam nañ ni du mujj fenn, parce que xam nañ ni yow mi dee doo dekki di wax na mu demee, te yéen ñaar du yéen a xam la xew. Dëkkandoo ya ba jam-jam bi amee la ñu yëg li xew. Mënuñoo firndeel ni que góor mu ngi fa woon, mënuñoo firndeel ni que góor newu fa woon. Waaye daal lu ci mënti am, mbokk internet yi, mbir mi tamit mu ngi ci loxol yoon. Bu dee xalaat ngeen ci dara ci sëy yu mitti yi nga xamante ne si mu ngi ci réew mi, ba nit ñi di jamante di xojante, alors que sëy mbirim mbëggeel la ñu waxoon na, nga gis nit bëgg ko, takk ko, indi ko sa kër ngir mu jural la ay doom, wala nga gis nit bëgg ko ba dem sëyali ko, ñibbili ko, jóge seen kër dem sa kër jëkkër ngir rek bëgg nga koo bëgg, nga dem ba tey ji yow da nga koy bañ, di ko xool, di ko jéppi, ba yow nga xool nit di ko rey. Kon sëy yi war nañ koo xoolaat, mbokk internet. Kon suñu xol yi ñun war nañu koo xoolaat, parce que ni nit da nga koo bëgg ba pare ba takk ko indi ko un an, 2 ans, mbëggeel ga ruus. Ah, man de jàpp naa ne mbëggeel moom mbëggeel, le vrai bokk, le véritable amour du ruus. Bu fekkente ni yéen am ngeen ci lu nga xamante ne si xalaat ngeen ko, bind leen ma ko ci commentaire yi, parce que daal waa ji moom nee na jabaram daf ko trompé mu mer. Waa je sais pas nag, xaw ma exactement quoi croire, doo xam luy gëm, parce que nag jabar ji fi mu ne nii ndeysaan nekkatu fi, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana, mënatul wax exactement li nga xamante ne si nag moo fa xew. Amaana nit ñi tamit farataaluñ li nga xamante ne si mooy caméra de surveillance pour daal di vérifier. Mais nag man ñii di enquêteurs yi, man wóolu naa leen, waaw, parce que xam naa ne que à chaque fois ñu ngi def liggéey bu mucc ayib, ñu ngi def macha Allah le kéemti lay kattan, seen kéemti lay kattan, le maximum possible ngir mën a leeral li nga xamante ne si mooy dëgg gi, xam aussi tamit fu dëgg gi daal di féete. Psychologue yeeg ñëpp dañ leen di dugal ci biir enquête yi ngir mën a saytu, xool la, xool détecteur de mensonge yi, xool yow mi lii ngay wax dëgg la am du dëgg, yow da nga jéppi woon sa jabar rek moo tax ngay def lii. Parce que tamit gars yi nee nañ c'était pas la première fois muy xuloog jabaram ba di ko génneel paaka. Wax nañu loolu, mais it wax nañu li nga xamante ne si ni que ni nag, wala boog moom wax na li nga xamante ne si nag moo ko metti, moo wundu lii yëpp. Amaana tamit Dëgg la, amaana tamit du dëgg. Lu ci mënti am rek, mbokk internet yi, yëf yi mu ngi ci loxol yoon, te nag dina leer balaa yàgg dara, parce que li ma leen wax rek, jamono ji moom jumtukaay yi, macha Allah rabi, xarala yi toll nañ ci benn degré bu nga xamante ne si lu waaye di def na ko xama. Te it suñu borom daf ci teg loxo, parce que tamit du nangu li nga xamante ne si mooy injustice ñu koy def ci réew mi, wala ñuy fat bakkan, bakkan di rot ci li nga xamante ne si ni nag mooy zéro, te nag leeralu ko ba mu leer. Moom suñu borom subhanahu wa taala, à chaque fois daf ci teg loxo, te à chaque fois nag day yàgg, day mitti, day yéex, wala nag mu daal dee gaaw rek, mi dëgg gi moom ala kulli Yàlla dafay daal dee feeñ. Te nag li ma leen di wax rek, fële moom neexut a ñeme. Ku fa toog ku ne ba ñu fëgg table yi ba tëj bunt yëpp wër la, di nga wax li nga xamante ne si nag muy dëgg gi ak ne ñu lay laajee, harceler la question yi. Man jàpp naa ne que waa ji dina finir par avouer li nga xamante ne si nag mooy dëgg gi, bu fekkee ji góor dafa nekkoon réellement. Waaye it bu fekkee góor nekku fa woon, amaana it bu fekkente ni tamit góor a fa woon tamit, justifié wul mu di ko rey. Nga bàyyi ko mu dem ñibbi, nga fase ko, nga seeti keneen moo gën, parce que jigéen ñëpp yemuñu, góor ñëpp yemuñu. Mais non, nga ni yow da nga mer ba rayaate, mel ni comme si que yow yaay def justice, loolu tamit du dëgg, du yoon. Mbokk internet, bu dee xalaat ngeen ci dara rek, bind leen ma ko ci li nga xamante ne si ni nag mooy commentaire yi. Mbokk internet yaay ca ma leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Aminata Si, Aminata Si nee na moom sama tata la, parce que sama yaay xalpulaar la. D'accord, Aminata Si, tata Aminata Si gidelam kana, maa ngi lay ziar bu wér a wér ci loo de baa yaa ngi ci jàmm. Aïcha Karim Touré, yow aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax et j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen seetaan actualité fait divers Kawtef, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Waa Damel Vision, yéen ñëpp, ku lim rek juum, mais ziar naa leen bu baax a baax. Ñu joxante dig daje ba suba, incha Allahu rabbi, ci yeneen actualité Kawtef du jour, wala ba lundi, incha Allahu rabbi. Aïcha, d'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Damel Vision.